Kii dafay laaj mu ne dafa dégg ñu ne xadiisul iftiraq wérul, ba xam ndax loolu dëgg la.
Déedéet, du dëgg de.
Kon wér na.
Xadis iftiraq wér na, xadis bu wér la boo xam ne boroom xam-xam yi taalif nañ ci sax ay téere yu takku, dajale ay turuqam, aima yu mag yi wéral ko. Xadisul iftiraq mooy sa taftariqu ummati ala 71 firqa, sataftariqu alyahud wa nasara ala
Iftaraqat alyahud wa nasara, iftaraqat alyahud wa nasara.
Iftaraqat alyahud wa nasara ala 73 firqa wa nasara ala 72 firqa, wala al aks, iftaraqat alyahud wa nasara ala 71 firqa, alyahud ala 73 firqa wa nasara ala 72 firqa.
Iftaraqat alyahud ala 71. Wa sataftariqu ummati, wa sataftariqu ummati. Iftaraqat alyahudu
Iftaraqat alyahud ala 71 firqa wa iftaraqat nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi nnaari illa waxida.
2.
Qila man hiya ya rasul allah? Qaala man kaana ala misli ma alayhi alyawma wa ashaabi. Noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxe. Yahud yi danañ séddale ko 71 kuréel, nasaraan yi 72, sama xeet wi 73. Mu ne kulluha fi naari illa waxida, yépp sawar lañ jëm ba mu des benn. Ñu ne ko ñan la? Mu ne ñu nekk ci lu mel ne li ma nekk maag samay saxaaba. Xadis la boo xam ne xadis bu wér la boo xam ne benn sikk sàkka, xadis bu mat a saraa la itam, ndax ñi xam lim ci wax dëgg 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 lu mu doon. Ñu bari nag ñàkk xam lim wax moo tax ñu ne rek xadis bi wërte wér, ndax dañoo xalaat ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a ëpp ñuy dugg àjjana. Nan lañ mën a amee ñoom 73 ci seen biir ba noppi ñépp jëm sawara ba mu des benn? Fekk loolu ñàkk xam li yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax moo tax. Kullaha fi naar, li boroom xam-xam yi wax mooy firiwul ne ñoom ñëpp dañuy tabbi sawara dëkk fa, waaye danañ yeyoo sawara la wax.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokki ñu ne naan nuyu bu set, mu nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen jéggalu bu baax nag ci gëj a déggante gi, di jéggalu ñëpp ñëpp ci waa groupe bi. Bu dee xadisu iftiraaq la, xadis bi docteur ndeysaan waa ji ko laaj, mu ne ko du dëgg. Docteur dañoo naxoon bu njëkk ne docteur muhaddis la, xadis da koo xam. Bu njëkk ñun boobu xaye lañu woon, waaye boobu xadis dañ koo ragaloon ba nga xam ne parce que ni ñu koy waxee xadis dafa jafe, docteur dafa mën xadis. Waaye daal ñu daal bi ñu demee ba ci kanam, docteur daa bu ne mën na xadis màggat na, xam naa magee ci xam-xam day am na, waaye ñu daal liñ gis léegi daal bokkut liñ foogoon ñun. Xam naa nag ay xaleem dinañ ñëw lu ñu waxati ñu, waaye jéggal nañ leen ko, ñun li ñuy wax ci xam-xam lañ ko teg. Beneen bi docteur lu mu exposé boppam nag, man allafa faqad istahdafa. Loolu mooy dëgg. Docteur xadisu iftiraq biñ ko koy wax ndeysaan, boo dégloo vidéo bi, dem naa dema dem jéem a lijjanti xadis bi ci xel mi fu ne fu ne fu ne fu ne, xadis bi daan ñëwut. Dinaa mokkalootu ko, xam naa ne jàpp naa ne mokkaloon na ko nag, waaye li ma firi rek mooy li ma wax rek, bu dee mu xadis la woon, xadis la boo xam ne màggat na, màggat nag yenn saa yi dafay am ci yëf benn màggatee fàtte wala gëj ci téere wala gëj a jàngale. Beneen bi it mooy man daal dégguma ci xadis mu wax ci man loo xam ne xariib na ci man, tumuranke na lool. Di wax dëgg yàlla dégguma ko, man daal dégguma loolu. Man daal xadis man li ma ciy dégg ci moom sax min haysul mat na sax moo ëpp doole ci moom min haysul sanad. Min haysul mat na moom wax dëgg yàlla yenn saa yi nga dégg ci ay fatwa am ñu laaj ko, nga gis mu daal di wax benn xadis min haysul mat na, waaye min haysul sanad mu daal xaw ma daal dara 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 daanaka daal daanaka daal daanaka dafa dégg dara. Xadisu iftiraaq ni mu ko weddi wax dëgg yàlla rafetu, dafa ñaaw lool te weddi ga bakkaran ca de. Xadisu iftiraaq day seen ngàndaay ñoom, Dañoo foog ne xadis bi ñoom ñoo ko moom. Moo tax boo ko laalee rek dafa mel ni laal nga seen lépp. Xanaa mu ngi mel ni mutasawwifoon niñ moomee, niñ jëlee xadisu fa'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Ñu baree bari ci ñoom daa xadis boobu boo xoolee boo ne wérul rek gis gaa yi yuuxu ñoom tamit. Xadis boobu nii la mel ci ñoom. Xadis iftiraaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu wax ne moo wax ci ay riwaaya yu bari. Yenn yi jànn ci Anas ibn Malik, Anas rek ci boppam rek ñi nga xam ne ñoo solo xadis bi te boo toppee sanad bi mu dem ba ca Anas am na ay yoon yu bari, yoon yi nee nañ bu dee Anas rek xadis yi dem na ci daanaka ay yoon yu bari yu baree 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 bari. Xadis bi wérut bizatihi. Loolu même Tirmisi mi xam ne moo wéral xadis bi sax lii la wax ne xadis bi da wér bizatihi, waaye nag wér na li xayrihi. Xadis bi ñëw ci Buxaari, ñëw ci Muslim, mu ngi ñëw ci Tirmisi. Tirmisi moo wax ne xadis bi sayihun li xayrihi. Mooy lan? Mooy xadis bi dafa am ay yoon yoo xam ne yoon yu wérut, waaye yoon yooyu suñ ko dajalee ne diw sàngam moo solo ci diw, solo ci diw, solo ci diw, mu jëlee ci Anas, diw solo ci diw, solo ci diw, solo ci diw, mu jëlee ci Anas. Maanaam suñ ko toppee jël benn teg boobu wérut, ñu teg beneen wérut, ñu teg beneen wérut, waaye bu ñu leen boole ñoom ñëpp teg leen wére nga ca. Wére nga ca mooy mën naa am am na bu ca wér. Xadis bi nii la wéree, xadis saxiixun li gayrihi lay saxiixun li zatihi. Awalan moo naa waxaaye lii Ahmad xam na ko, moom xadis bu dee xamul lii moom booy moom xam na ko, de waxaalewul li gis nga day tontu la mu bëgg rek, noonu mooy seen tontu. Loolu du noonu, da ngay tontu ni mu demee, même yëf yi bu la arrangé ak bu la arrangé tontul ni mu demee. Muy benn. Deuxième bi xadis bi Shawkaani jam na ko. Shawkaani mi ñu faral di sow naan Shawkaani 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 dafa jam xadis bi ne wéru. Xadis bi dañ koo jam, beneen bi dañoo wutee ci déggin gi. Bay ma lire xadis bi nga dégg. Iftaraqatil yahudu ala 71 firqa waftaraqati nasara ala 72 firqa wa sataftariqu haadihi l ummatu ala 73 firqa kulluha fi nnaari illa waxida. Qila man hiya ya rasul allah? Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam man kaana ala mithli ma ana alayhi wa ashaabi. Riwaaya bi am na yeneen riwaaya yu bari nag. Am na riwaaya boo xam ne dafa wax ne dégg nga kulluha fil jannati illa waxida. Aha, a nekk loolu Ibn Hazm loolu moom loolu la wax moom. Albani weddi na ko nag. Xadis bi il faut mu am tafasil, bu ñu la laajee il faut nga tafasil, bu dee xam nga tafasil nga koy tafasil, bu wax ne wér na rek wala du dëgg rek, loolu moom moo nit ñi. Ibn Hazm neen xadis bi ni mu wéree mu iftaraqati yahudu ala 71 firqa wa iftaraqati nasara ala 72 firqa wa sataftariqu hadihi l ummatu ala 73 firqa kulluha fil janna illa waxida. Ibn Hazm moom loolu la wax. Albani nag soow na ni Ibn Hazm bu dee moo wax la fan la ko wax. Ah, dañuy wax Shawkaani weddi moom wérajël xadis bi moom. Ñoom ñu bari nag xadis bi dégg nañ ci wutee. Ñeneen wax ne xadis bi dafa ne iftaraqatil yahudu, yahuud yi tàqalikoo nañ ala 71 firqa ba mat. Ala gi nag moo lay wax ne lim bi yéen saa sam namut ci lim bi kese, ci kaw 71 ay firqa yahuud yi tàqalikoo nañ lu ëpp. Ala gi loolu lay firi lu ëpp 71. Moo tax lim li gën a bari moom namuñ ci jëmmi lim ba mooy yahuud yi tàqalikoo nañ tàqalikoo yoo baree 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 bari. Nasaraani moom ñoo gën a tàqalikoo sax, waaye du tàqalikoo gi namut ci lim bi ba tey de. Nasaraani tàqalikoo nañ tàqalikoo boo xam ne ñoom nekk nañ 72 firqa. Di nasaraani boo demoon seen biir laaj ëpp nañ 72 firqa.
Ma léegi namu ci xadadu bi zatiha mooy tàqali ko lu bëri. Li tax mu indi nasaraan yi lim bu ëpp yahud yi mooy nasaraan yi daa bëgg wax ne ñoom ñoo gën a tàqali ko. Daal di ne umma bi moom it danañu tàqalikoo salaasan wa sab'in. Loolu lim ci nam umma bi ñëpp xam nañu firqa yi léegi ëpp na salaasan wa sab'in. Kon léegi umma bi lim ciy firi it mooy tàqalikoo na ñoom it ñooy gën a tàqalikoo sax. Foofu it dañuy taxaw ñu wax tàqalikoo bi lan la. Tàqalikoo bi am na ci loo xam ne yërmande la, saraxatan yërmande la. Tàqalikoo bi am na ci yoo xam ne dafa baax lool. Moo tax am na ci ñoo xam ne bi ñu koy firi bokk na ci dëdëw mii nga xam ne wax na ne jam na xadis bi te jaawaaji ko doon laaj, man jàpp naa ne dëdëw lay wax te dëdëw moo maanaam Ahmad Lo ak sëriñu sëriñam 100,000 yoon ci xadis du seen morom. Min haysul matn wa min haysul riwaaya wa min haysul xifs. Am na ku ma fi déggoon gaa yi di ko ndax dëdëw àgg na ci darajatul xadis foo xam ne lu mu xaafis xaw ma lu mu ca tontu waaw la wax wala déet, waaye booy boo wax waaw. Darajatul muhaddis ci jamono bii gisuñ ci ñëpp d'accord nañ, ñëpp ñuy dund fii gisuñ ci koo xam ne dëdëw mënul la ci amut. Yëf yi nag mu ngi nii, dëdëw ngi nii di dund, nañ indi keneen teg ci peggam. Fal yaatu bi ayatin min misli, nañ indi rek ku mel ni moom. Dadoo bokk na ñu ko wéradil, dadoo bokk na ci lim ko firi. Dafa wax ni xadis bi dafay wax ne jullit yi ñoo gën a am tolérance. Tàqalikoo boobu gaa yi doon tàqalikoo, jullit yi ñoo gën a am xorriya seen biir, firqa yi dana bëri. Nee na xadis bi cat li nga xam ne mooy kulluha fi naari illa wahida, cat loolu wérul. Dadoo moo wax loolu de, ne cat loolu wérul. Dadoo moo waxaa ne xadis bii wérut bi zaatihi, gannaaw boo xamee ne Shawkaani wax na ko, Ibn Hazm wax loolu, ak ñeneen i boroomi xam-xam wax nañ ko. Ah, am na ñu wax wér na nag, Tirmizi, Tabaraani, waaye na wax ñaar yëpp rek. Waaye ñooñu dañoo wax ne xadis bi wér na, xasan la, mooy sahihun li xayrihi. Du benn tarix bi moo wér, mooy ay turuqam lañ topp ne man benn mën na caa wér. Kon Ahmad na ko waxee ni mu amee rek. Mais ngandaay liñ jël wane ne juri yi dañoo tàqalikoo, benn dong ñoo ci ne ci dëgg, ñëpp safara lañ jëm. Loolu soo ko xoolee ñaari yëf moo ko dàq. Benn bi mooy firqa, nga bokk ci benn kuréel, yow taxulaa texe, terewul laa texe. Déedéet, loolu bokk, loolu taxulaa texe, terewul laa texe. Li la tax a texe mooy sa jëf ju baax. Ma ngaa bokk ci kuréel bu baax, dañoo baaxuñ te yow baaxoo. Ma ngaa bokk ci kuréel bu ñu naan dafa doy waar te yow nga baax. Yooyu amut. Seen ngàndaay la nag. Moo tax xadis bi boo ko laalee rek laal leen. Moo tax waa ji boo xoolee bi nga ko laajee dafa réer, xam nga da ko mokkatu ngir magi xam, waaye dafa réer ñëwatu. Loolu moo dal xadis bi. Turux yi bari nañ, waaye tariq bi ñëw na ci Tirmizi, ñu jëlee ko ci Anas ibn Malik ci ay turuqam yu baree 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 bari.